Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te indiwaatal leen seen yeneen i xibaaru Actunet. Comme d'habitude lekk, dama ciy ànd ak saa su nekk ki nga xamante ni moom moo di sama chroniqueur bi, Omar, ziar naa la.
Amina Ndiaye, maa ngi lay siyaare. Tey da ngaa def vert.
Waaw, tey lu bandi di nduroon.
Ah, li muy nduróo kay yow laa koy laaj rek. Maa ngi lay fay, di nuyu internautes yi, di nuyu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñuy teewlu à chaque fois sur la BP Actu, di amaat mbégte di jàkkaarloowaat ak ñoom.
Noonu la demee, ñoo ko déggandoo. Ba tax na li nga xamante ni moom lañ leen indil tey nag bokk na ci li nga xamante ni moom moo di actualité ci réewum Sénégal, immigration clandestine. Umpale wala ni nag semaine yi ni génn, ndaw yu bëri daal dinañuy fippu dugg ci gaali utali fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Espagne. Boobu ba tey nag am na ñoo xamante ni daal dinañ ci ñàkk seen bakkan, am na ñoo xamante ni ñoo ngi réer ba tey ci géej gi, mënuñoo wax ba xam dund nañu, mënuñoo wax ba xam dunduñu. Am na ci ñoo xamante ni tamit nag indiwaat nañ leen fii nii ci réew ma Sénégal. Waaye dernière bateau bi nga xamante ni moom moo mujjee woon a dem, marin yi ñoom ñoo ko mbëkkoon ci géej gi. Am na ñoo xamante ni daal di suux. Ki nga xamante ni nag moom moo leen doon yóbbu, Mamandam, moom moo doon dawal gaal googe, avoué na, nee na daal ci année bi yóbbu na ñetti voyage, dem na ñetti voyage yoo xamante ni ñëpp àgg nañu fële na la ci diwaanu Espagne. Jàpp na ni daal Yàlla moom moo ñëw ci voyage am bi.
Waaw, jàpp na ni suñu borom moom moo ñëw, mais itamit bu ñu jëlee nit ñi ci benn bërëb ne leen bu leen defati lii, ngal la nañ leen teg ci beneen place boo xamante ne dinañ fi mën a liggéey, parce que kii jaay dara, boo ko nee li ngay jaay ni da nga koy bàyyi, après nga toog di ko seetaan, ala kulli haal day jaay jiwaat, parce que kii yóbbuwaate bis boo ko nee bàyyi ñi ngay yóbbu ci anam bi nga leen di yóbboo te yow joxoo ko li muy liggéey wala utoo foo ko teg, kooku yàgg-yàgg dina yóbbuwaat. Parce que boo xoolee, commencé woon nañu lii bu yàgg, ñu dem ba benn moment ñu ne arrêté nañu ko parce que dafa commencé woon éclater, comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Ñu dem ba affaire yi seddaat, après mu jugaat. Ki nga xamante ne ni moom lañ ci jàpp moom mooy kii doon yóbbu nit ñi. Yóbbu na leen trois fois, di dem di yóbbu ay nit di ñëwaat. Bi mu yóbbuwaat ñeneen ñi nag, ci la ci ndogal bi tombe. Ñu ngi ñaanal ñi ci faatu, suñu borom jéggal leen, ñi ci réer, suñu borom nit leen ba ñu leer, te bu ñuy feeñ ñu feeñ ak bakkan. Suñu borom nag soppi seen xel te xam ni mën ngaa toog ci réew mi jëriñu, mën ngaa dem nasaraan sax jële fa loo xamante ne ni dina la téye ba doo ñibbisi, parce que am na ñu fa nekk, def nañu fa 10 ans, def nañu fa 15 ans te mun ñoo ñëw. Lan moo tax mun ñoo ñëw? Ñenn ñi tàqalikoo nañ ak seen sago. Boo tukkiwee, am na benn bët bu ñu lay xoolee ñun Sénégalais, dañ naan ki yor na loolu ak loolu. Bu fekkee demeewul noonu, yow di nga am rëy pour ñibbisi. Te leen la may waral loolu, suñu population moo mel noonu, suñu environnement ñun ñoo mel noonu, parce que ku tukki rek jàpp nañu ni yor na, te demeewul noonu. Mën ngaa toog ci réew mi am li ngay am, comme mën ngaa dem am li ngay am, mais ku ciy dem rek nga la na nekk dem bu jaar yoon, na nekk dem bu leer, parce que boo demee ci ñenn ñi dañ naan la bu ñu gisee gaal léegi dañuy dem. Kon cela veut dire que jar nañu raisonner leen, jar nañu wax ak ñoom ba ñu toog, parce que ñu toog defar réew mi dafa nekk loo xamante ne ni moom moo gën ci ñoom, moom moo gën ci réew mi, moom moo gën ci waajur yi.
Waaye Omar, tamit faaw ñu ñaaxaat bu baax a baax ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk jeunesse bi, ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum emploi bi ak lépp, ñu bàyyiwaat xel jeunesse bi, ndax jamono ji fipp nañu, jàpp nañ ne Sénégal amul dara, jàpp nañ ne tamit ki nga xamante ni moom moo di suñu njiitum réew gersuwu leen, ba tax na képp koo xamante ni dem na ci daal di retourné waat Sénégal sax, danaan tey tey bu gisaatoon gaal da ci daal di demaat. Te dañuy fàtte ne ñoom bu ñu demee ci gaal gi ba yegg biir Espagne sax, ci la seen jafe-jafe yi di soog a tàmbalewaat.
Ministre de la jeunesse Néné Fatoumata Tall, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax mu ñëw wàcc ci sur le terrain. Mi ngi koy def, mi ngi dem fu ne ci Sénégal di waxtaan ak jeunesse yi, mais na ko gën a yokk moom ak ñi nga xamante ne ni ñoom lay liggéeyee lool, parce que on a besoin de, soxla nañu seen loxo bu baax a baax a baax ci jeunesse bi, parce que bu ñu ko defee rek jeunesse bi dina yàqu. Moom nit la koo xamante ne ni ñi ngi gis liggéeyam, ñi ngi gis engagement yi nga xamante ne mi ngi koy jël. Le fait que le président kontaan ci moom ba bàyyiwaat ko ci postam, cela veut dire que mi ngi liggéey te gis na liggéeyam te rafetlu na ko. Ñu ngi koy ñaan vraiment mu gën a yokk li nga xamante ne moom mooy équipe bi, ñu gën a liggéey, ñu gën a taxaw, parce que bu ñu defaree jeunesse Sénégal suba, incha allahu rabbi, dinañ am Sénégal bu meilleur, dinañ am Sénégal boo xamante ni moom la ñu bëgg ñun, parce que jeunesse bi am nañu jom, am nañu fulla, am nañu ngor, xam nañu lu ñu bëgg.
Te ñu ngi ci, nañ leen ci jàppale rek, support bi rek moom moo des.
Noonu la demee. Ba tey ci actualité yi nga xamante ni moom moo gën a chaud ci réew ma Sénégal, bokk na ci gouvernement bu bees bi nga xamante ni Macky Sall, président Macky Sall moom la daal di falaat ba mu jëlee fii ki nga xamante ni moom moo di ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, daal di fii indi ki nga xamante ni moom moo di Antoine Diome. Moom nag dafa daal di toog rek, coow la daal di tàmbalee, ndax xalifiste yi ci jëmmi boppam jàpp nañ ni ki nga xamante ni moom moo di ministre Antoine Diome dafa doon bokk ci njuuj njaaj yoo xamante ni suñu njiitum réew doo ko doon def. Loolu moo waral tey mu daal di occupé bii bee poste, waaye ñu ngi koy pousser pour mu daal di déposer lettre de démission lu mu gën a gaawee, ndax ñoom fa suñu yéene dellu ci ginnaaw, ndax daam lu ñu xam.
Antoine Félix Diome moom la ñu fal ministre de l'Intérieur. Maanaam moom moo ñëw remplacer Aly Ngouille Ndiaye. Am na nag liggéey bu diis bu tegu ci ndoddam. Oto nag bi jiitu dañuy faral di déglu ñu ne moom la ñuy corné. Waaw, moom defu fi sax 4 jours wala 3, na pare nag pour dékku nit ñi, parce que ñëpp dinañ wax, parce que dafa jiitu. Mais li mu war a rendre service bi mu war a rendre population bi mooy mu liggéey. Il a à travailler, il a à faire, kon na def, parce que dañ ko fay teg pour mu def. Teguñu ko fi pour mu tontu wante, teguñu ko fi pour mu gestu di wax ak ñeneen ñi. Dafa war a liggéey, kon na liggéey ay ak et que am na lu mu liggéey. Sénégal moom Yàlla dafa dogal ni ku fi ñëwee rek di nga am loo liggéey ak branche bu mu mën a nekk, rawatina nga nekk l'intérieur. Ñu ngi lay ñaan li fi Aly Ngouille Ndiaye liggéey nga yeggali ko ba def sax lu raw, parce que am nga loo war a def ci réew mi, te ñun yaakaar nañu ni war nga ko mën a def. Le président de la République itamit am na ci yow yaakaar, le fait que mu jël la teg la ci place bu Aly Ngouille Ndiaye, parce que da ngaa remplacer nit koo xamante ne nii il a beaucoup contribué pour le Sénégal malgré tout, liggéeyal na réew mi, te yow itamit da ngaa war a ñëw jël place am, liggéeyal lu raw li mu liggéeyal réew mi. Kon ñu ngi am yaakaar bu baax a baax ci yow.
Beneen actualité bi nga xamante ni moom moo ci topp bokk na ci jàngoro yi coronavirus. Ba mu ne salaamaaleykum réewum Sénégal le 2 mars ba suñu joonu Yàlla yi tey ji nag, boobu ba tey fit dem na, ñu ci bari ñàkkoon nañ ci seen liggéey, ñu ci bari nag dañ leen a yóbbu woon au chômage technique, ñenn ñi sax dañoo demoon ba daal di wàññi seen salaire. Demoon na ba gën a métti ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chef de famille yi, ndax tey ji bu poche diisul na mu daan diisee rek, charge yi gën a yokku, électricité bi gën a yokku, location bi gën a cher rek, danga koy daal di yëkk ci saa si. Waaye jamono ji nag nañ tàmbalee wax alhamdulilahi rabil alamin, ndax li ñu gis nii dal na xel bu baax a baax a baax. Lu toll ci 252 patients sous traitement dong la Sénégal daal di am jamono ji, maanaam daal 15 000 personnes yi nga xamante, 15 000 ak lu topp sax la ñuy wax, personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo jotoon a am jàngoro bi ci réewum Sénégal, ñëpp faj nañ leen. Am na ñu ci jot a ñàkk seen bakkan, ñuy mastawu seen bokk, di leen siggi ndigaale bu baax. Mais jamono ji daal 252 patients sous traitement la ñu am, di ñaan Yàlla buur bi suñu borom rek mu daal di ko yokk.
Waaw, ñu xam ne nag mi ngi fi ba tey de, malgré tout corona mi ngi ci réew mi. Nañu ko xam, def ko suñu bopp, te xam ne ñu ngi jéem a dund ak moom. Mais ci biir dund bi dafa am ay charte yoo xamante ne dañ cee war a tënku, parce que ñun, à quoi qu'on puisse dire, Sénégal dañoo tënku. Ginnaaw kër yi bu ñu waajur yi tënkee ba pare, ku ci nekk am nga kilifa bu la tënk. Rawatina réew mi ñu nekk muy Sénégal, njiitum réew mi daf ñoo tënk. Bu feebar dugg see, ministre de la santé moom moo ñuy tënk, muy Abdoulaye Diouf Sarr. Mi ngi ci def liggéey bu am solo, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Mais itamit nañu xam ni feebar la boo xamante ne ni feebar bu dangereux la, bu lay dugg doo ko yëg, bu lay rey doo ko yëg, te mën ngaa wàll ñu bari itamit doo ko yëg. Feebar bi la, feebar bi doo yëg dara. Mi ngi ci yoonu dem, taxaw na ci bunt bi, nañu ànd ak moom daal di koy bu ma mu jógee fi. Bu ko defee jàmm ni ñooy, parce que boo xoolee jàmm rek moom mooy xew ci àdduna, moom moo xaj ci àddina. Lu bari prévoir nañu ko avant corona, te bi mu ñëwee corona dafa ñëw daal di pousse lépp, ñëpp nekk ci coronavirus. Kon nañu xam ni nañu ñaan jàmm rek ci àddina.
Nañ leen jàmm, ndax jàmm mooy li nga xamante ni moom la ñëpp soxla, te jàmm sax moom mooy li gën nag. Ba tax na Al-Qaïda daal dinañuy menacé ki nga xamante ni moom moo di président Macron, waaye menace bi yemul ci moom dong. Liñ ko wax dafa leer nañ ñi que si toutefois dafa toogaat ba defaat benn caricature jëmale ko ci yonente bu sell bi alayhi salaatu wasalaam, wala sax mu wax benn kàddu jëmale ko ci diine yi l'islam, menace de mort lañ ko defal, que ni dina ñàkk bakkanam ci saas bi nga xamante ni si la ko waxee. Waaye nee nañu du Macron kese, képp koo xamante ni rek nekkoo ci diine l'islam nga nekk ci wala nga tudd ci loo xamante ni daf koy taachal rek, na nga jàpp ni sa bakkan mu ngi ci xottu gerte.
Comme ni nga ko waxee, Al-Qaïda moom bu jógee ak ni ko réew mi xamee, ni ko àddina sax xamee laay wax, Mu yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci Emmanuel Macron ak soxnaam soosu nga xam ni maar day taali. Yaakaar naa dafa nekk loo xamante ne ni daf ñu yombalal liggéey bi, daf ñu yombalal li nga xamante ni moom lañ doon wax à chaque fois, ñu ne dañu war a jug, dañu war a naqarlu li nga xamante ni moom moo xew, parce que ay mbirum caricature ku ci nekk mën nga koo def, waaye boo koy def nga xool kan koy def kan la. Ku la tooñu lijjantiwu la, xamaloo ko dara. Koo xamante ne ni ba nga juddoo ba tey jii mosoo gis photo, mosoo gis vidéo, takkandeeram sax mosoo ko gis, ab bant rek ngay seen ci moom. War ngaa maanu ci moom, war ngaa xam ne kii la ko Yàlla buur bi defal, moom kese la ko defal. Moom Macron ak soxnaam ak yaayam ak papaam, bu ñu juddee ba dund, ginnaaw Yàlla ak yonente bi Seyduna Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam la. Ndax Yàlla moom moo ne ku ma bind kii moo tax. Te daf koo tànn lu jafe, daf koo tànn ci biir ay yonente ni ko yow yaa ma gënal, sab xeet moo may gënal. Kon nañu xam ni ki ñuy laal du laaluwaay, ki ñuy caaxaane du caaxaanukaay. Nañu ko jox cër, bu ñu ko mënul jox cër nañu ko bàyyi, def ko ni ko Yàlla def mu noppal leen. Bu ñu ko deful nag leneen lañ ca def la leen di dal nag ñoom ñoo ko xam. Ku weddi na nga laaj waa Charlie. Am na la jotoon a xew, jarul ñu ciy ñëwaat. Macron nag moom du menace du dara, waaye nañ ko bàyyi ak ki mu tooñ rek. Incha allahu rabbi moom daf koy gis, moom ak soxnaam soos nga xam ne nee na suñu muuraay yi dafay tiitalaate. Yàlla dogal na ni moom photom koo gis daw nattu la nag bu ko Yàlla teg. Nañu xam ne ki ñuy laal du laaluwaay, nañu ko bax. Ku ci mënul jëfe ay ndigalam na nga ko bax te toog jàpp sa ñàmbur, ndax moom ci existence am màq gi mu dëkk amoon nañu bañ. Li ñuy dem ñii di nangu, ñii sax di gën a bañ. Ba fi may wax ak yow nii am nañu nangu, am nañu bañ, mais dañuy toog seen ruq jàpp seen ñàmbur, duñ ko tooñ. Mais ñoom itamit ñi bokk si ñoom duñ tooñ keneen. Kon nañu toog te réglé te xam ni Muhammadu du caaxaan.
Noonu la demee, du caaxaan. Kon nañ ko bàyyi ak ñun ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg. Ba tax na nag dañuy daal di jàll fële na la ca diwaanu Louga. Gis nañu nag li nga xamante ni moom moo di bouteille yu sàngara yu ndaw yi commencé na faa gën a takkarnaase sax, ndax takkarnaase woon na ba pare. Ba tax na nag ndaw ñi léegi làqatootuñu benn yoon, dañ koy yox daal di koy def seen poche. Heure bu leen neex rek ñu daal di yëkkati naan, bu ñu paree dugalaat seen poche. Mu nekk loo xamante ni askan bi ñoo ngi koy souffrir bu baax a baax, ndax da ngay gis koo xamante ni daal dina koy naan ba tàqalikoo ak sagoom rek commencé di délire. Ñu daal di koy fësal tey ci journal bi mu xëyee fële na la ci Louga.
Waaw, yaakaar naa dañuy wax Louga rek, mais dañuy wax Sénégal, parce que dañu ne sàngara day fay impôt ci réew mi, kon duñu ko tere. Moo tax xale yi dañu koy naanee ni mu leen neexee, selon seen poche fu mu toll, ñoom noonu la ñu koy naanee. Am na ñoo xamante ne ni fanweer da ngay naan yow ba da ngay jeex jeexi. Nee naa leen looy naan di gaññi na nga ko batte, xam ni baaxul. Loo xam ne heure boo ko naanee tàqalikoo ak sa sago ba ko te xam ni baaxul, jëmewul a kër. Newuñu ñun ñëpp bàyyi naan sàngara parce que tuuti nañu lool pour wax ko, mais ñi nga xamante ne ay adolescent lañu, nañu bàyyi yu bon yi ñuy naan, parce que luy jar fanweer nga naan ko nelaw toute une journée, xam nga ni baaxul, nañu ko ba. Di toog fii nag naan nañu ñuy bàyyi yàmbaay yeeg nañu bàyyi lii, nañu bàyyi lépp lu bon la ñu wax. Sàngara naam day fay impôt, dëgg la, mais nañu xam ni sàngara baaxul pour population bi, baaxul pour ndaw ñi, parce que ki la gën a ndaw léegi moo la dàqa jayeex jayeex yi, moo la dàqa naan, te bu ci màndee du xàmmee jàjji ak joor, lu ko neex lay def. Kon cela veut dire que baaxul. Da ngay jàkkaarloog sa yaay, jàkkaarloog sa mag, jàkkaarloog ay kilifa, di wax lu la saf, di wax lu la neex. Ñu bari dañuy am problème, bëgg la koo wax, duñ la ko wax, dañuy dem naani ji ba màndi pour jàkkaarloog yow, pour daggal la wala pour wax la loo xamante ne nii loolu lañ la bëggoon a wax. Maanaam arme lañu ko bëgg a def ñenn ñi. Ñenn ñi rek dafa dem ba nekk tig ci ñoom, mënuñu koo bàyyi te dañu ko war a baax. Soit ñi koy jaay ñu am licence, parce que léegi bërëbu jaaykatu sàngara yi sax dafa bari. Nañu xoolaat bu baax a baax baax mbirum sàngara si, parce que nekk na loo xamante ne ni billaahi day yàq jeunesse bi, day yàq ndaw ñëpp, parce que fi mu toll nii ndaw ñi am nañu fit, ragaluñu te conscient wuñu. Loolu nag moom boo ko boolewee pour nga dëng wala nga jàdd yoon day yomb. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Noonu la demee. Nañ ko daal di jeexalee ak li nga xamante ni moom moo di présidence su CNG bi. Ba tey nag ñoo ngi doon wax naan Matar Ba bu wàccee, bu contrat am jeexee, mën naa am Matar Ba, Alioune Sarr bu contrat am jeexee, mën naa am Matar Ba daal di koy joxaat beneen contrat, maanaam daal mu toogaat ci présidence su CNG bi. Nii ne woon nañu am na ñoo xamante ne ñoom ñoo jot a déposé seen candidature. Matar Ba ci jëmmi boppam nag, suñu njiitum réew ba muy def remaniement bi, daal dina koy bàyyiwaat ci postam, maanaam ministre des sports. Waaye daal dinay def benn sortie ci journal Suñu Làmb di yëgle ni ki nga xamante ni moom moo di Alioune Sarr, dëgg la dina jóge ci Li nga xamante ni moom moo di présidence su CNG bi, waaye kan moo fay toog ba tey waxugu ko, ndax délai la ñu joxoon te délai bi dafa mel ni passé na.
Waaw, yaakaar naa ne nag gis nga ni waajur amee cër ci doom, noonu la doom amee cër ci waajur. Le fait que moom Matar Ba mu ne dafay bàyyi Alioune, dafay jële Alioune Sarr ci boppu CNG bi, ginnaaw liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni def na ko. 26 ans nga nekk ko ci boppu bërëb, bërëb ba am nu mu meloon, nga am yow foo ko yóbbu, yaakaar naa ne liggéey nga. Mais liggéey dafa am foo xamante ne bu fa yeggee day yegg ci pic bi, après day wàcc, maanaam xam-xam bi day commencé des di wàññeeku, ñi fa nekkoon doon la poussé dañuy commencé itamit di wàññeeku. Équipe bi yëpp dañ leen di mujj presque daal di pousse pour indi ñu bees. Li waral loolu, ay doomu docteur Alioune Sarr ñoom ñooy ñaan monsieur le ministre Matar Ba à ce que mu jëlee seen papa ci boppu CNG, parce que xam naa ni nag coow li ak wax ji ñoom dem nañu ba rendre compte que ni lii seen papa mënatu koo avancer, te coow li day gën a bëri, te amaana du ko jar, parce que nee nañ la bool doo ko ñeddi, te am na looy liggéey ci réew, mieux vaut nga dem mooy gën sax yow nga topp ko pour yeggali, parce que boo yeggalee léegi nga yeggalee nga yàqal. Loolu nag nekk na décision boo xamante ne ni moom ministre des sports Matar Ba jël na ko, ñu ko ci saluer bu baax a baax a baax. Famille itamit ki nga xamante ne ni moom mooy Alioune Sarr, ñu ngi leen di gàcce ngalaama, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, di kontaan seen waajur, parce que liggéey na suñu sport national, à quoi qu'on puisse dire, liggéeyal na làmb. Làmb nag nii la, àdduna itamit nii la, amul benn nguur bu fi nekk éternellement moom. Fii daw da ngay nekk rek. Li ñu koy ñaan nag mooy ki nga xamante ne moom moo fi toogaat, mu xam ni il a affaire te dafa war a liggéey, parce que boo xoolee fi làmb toll, ku mënul liggéey, ku xarañul, ku làmb jaralul, doo fi ñëw. Ndaxte làmb daf laa war a jaral ba noppi nekk sa passion pour nga nekk ci làmb. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, kon noonu la demee, mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Lii lañ leen indiloon ci seen xibaaru Actunet. Di leen bëggee nag te di leen jox dig daje ba suba incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, yaakaar naa ni leeral yi moom la waroon a leer leer na, la ñu waroon a xam xam na, xam nañu ko. Dañu leen di bàyyi rek, di leen jox dig daje ba suba, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàqu ci ñoom. Ba suba ak jàmm incha Allah.